Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll.
Ñu doore xibaar yi ak fële nga xam ni mooy réew bu Niger. Ni ko ñëpp di defee, ñu ngi xamal ni daanaka réew bu Sénégal moom it desut ci wàllu googule, ndax ci altine ji ni tàmbali nañu di dajale ñi nga xam te ni bi ñooy jàmbaar yi war a dem foofu ci opération boobu ñu war a amal foofu ca Niger ngir delloosi kii fa doonoon njiit réew mi di Bazoum, ñu delloowaat ko muy wéy di jiite réew bu Niger ginnaaw bu ñu sàmmante ak sartu ndey réew bu Niger. Loolu sax ñu ngi fàttali ni kii nga xam ni moom mooy jiitu réew bu Côte d'Ivoire, ñu koy wax Alassane Ouattara, moom sax dajaleen woon lu toll ci 1000 soldaar yoo xam ne bëgg nañoo bokk ci li nga xamante ni bi moom mooy cong googu ñu war a amal foofu ca Niger. Ñu xamal ne réew bu Sénégal nag mbir mi mi ngi ko tàmbali ndànk-ndànk, waaye ci ak dal ak teey ak nëbbatu la tàmbalee loolu nga xam ne mooy dajale troupe yi war a dem foofu ca Niger. Niger sax ñuy fàttali ki nga xam ni mooy Abdourahmane Tani, moom mi nga xam ne moom moo jiite foofu di junte ba, moom ci boppam ginnaaw bi ko askan wi joxe bopp, ndax moom ci boppam dafa doonoon royuwaay woo xamante ni bii royuwaay la ci waa Niger yépp. Waaye moom mi la sax mi nga xam ne nii kii di président Bazoum ñi ngi koy toppee li ñuy wax haute trahison. Daanaka ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu diine ji sax te fekk baax fële ci Niger de amoon nañu waxtaan ak ñoom, ñuy xam le ni ñoom moom sax kii di Abdou Rahman muy xam le sax ni daana dàqul woon li nga xam ne waxtaan ci wàllu diplomatie, waaye ñuy xam le daanaka kii ñi li ñuy toppee moom mooy Bazoum moom mooy trahison. Kon boo moytu Bazoum moomu dinañ ko àtte te dinañ teg ay daan ci kawam. Mouhalim Info. Xoqatal gi ñuy xoqatal ak di nangu alalu jàmbur yoo xam ni ay doomu sénégalais yu liggéey ngir lu jëmale seenum réew ca kanam, ñu nemmeek ko baax a baax fi ñuy wax arène nationale ginnaaw bu li nga xamante ni bi mooy làmb amee ba tas, mu doon loo xam ne lu jéggi dayo la. Arène nationale nekk fële ca Technopole ci Pikine, mu mel ni defkatu ñaawteef yi ñu ngi wëy di dëggal seen bopp, di teg fitna, di nangu alalu jàmbur yi saa su nekk su lii di làmb ji tase. Mu doon lu jéggi dayoo, ñoo xam ne dañuy geetaru ba dëgër, yor ay ngànnaay di xupp ak di tiital askan wi féete foofu, di nangu seen alal. Mu doon loo xam ne lu metti la, lu jéggi dayoo la, te amuñu fenn fuñ ko jooyee. Ñu war a jël ay matukaay te ñu ko war a amal di gouvernement bu Sénégal, di nguur gi, ngir fexe ba bépp doomu Sénégal nekk ci jàmm ci boppam, jëmmi boppam, waaye tamit ci alalam. Mbokki Mouhalim Info, foofu sax la ñuy jaare buural li nga xamante ni mooy xibaaru biir réew mi. Ñuy jaajëfal bu baax soxna Gagne Siri Fall ci xibaar yi ci kàllaama français. Su 4 waxtu jotee di ngeen ànd ak Pape Maguette Ndiaye ci xibaaru Pape Maguette Niang ci xibaaru bitim réew. Su 6 waxtu jotee di ngeen ànd ak Ndeye Fatou Gueye ci xibaaru tàggat yaram. Su 9 waxtu jotee di ngeen am seen journal ci kàllaama arab ak Serigne Massamba Mbacké. Bu 20 waxtu jotee di ngeen am seen édition bi ñuy wax édition d'information ci wàllu anglais ak Mr Amar. Su 21 waxtu jotee di ngeen am seen émission approche participative ak ki nga xamante ni bi moom mooy Soxna Gagne Siri Fall. Woy leen di ànd ak lépp loo xam ne mi ngi ruusee ci internet bi ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Cissé. Mbokki Mouhalim Info, ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm, jërë ngeen jëf.